Fekkee ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen jàmm ci seen si leen Ndanane Techno, muy seen bi nga xamante ne si moom moo leen tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof. Jërë ngeen jëf. Tey nag astuce mi lay indil tey moom mooy naka ngay def ba bépp contact, bu fekkee contact bi dafa nekk en double, nga mën ko supprimer. Ndax parfois da ngay enregistrer benn contact ay multi fois te doo ci xam dara. En même temps aussi tamit naka ngay def ba bu fekkee benn photo da nga ko am sa téléphone mu multiplier wu, maanaam nekk ay photo yu bari, wala mu ab son mu nekk son yu bari, wala vidéo mu nekk vidéo yu bari, te loolu day permettre sa téléphone maanaam doo am espace, maanaam day feesal téléphone bi te doo ci xam dara. Waaw, problème boobu la leen bëgg a résoudre tey, nga mooy naka ngay def ba mën leen supprimer application yi lay permettre pour détecter son yi nga xam dañuy nekk à double, wala photo yi, wala vidéo, wala contact, ainsi de suite. Topp leen ñu dem. Waaw, pour loolu da ngay dem ci sa Play Store. Léegi boo demee ci sa Play Store, nga ñëw ci sa barre de recherche, nga tapé duplicate file, duplicate file. Léegi boo ñëwee yëpp ay option la, bu la ci neex nga télécharger, supprimer les fichiers, duplicate file, remove, yi yëpp ay fichier la. Man déjà man moom bii laa télécharger, bii laa am sama téléphone, bii nii installé naa ko ba pare. Bii nii moom moo lay permettre mu détecter photo yi, vidéo yi ak son yi. Bu fekkee nag bi nga xam ne moom mooy détecter contact yi, contact en double yi, boobu da ngay taper duplicate contact en double, contact en double, su vous en prie, contact à double. Léegi yii yëpp moom it ay option la. Man déjà man bii laa am. Waaw, man bii laa téléchargé, duplicate contact, ñaari la téléchargé. Léegi boo ko téléchargé ba pare, léegi man ñaari application yi ñoo nekk nii. Man bii laa téléchargé, ñaari yi la téléchargé, bii ak bii. Léegi bu fekkee contact yi la, da ngay ok ci contact. Léegi boo ok ci contact, da nga koy bàyyi mu recherche contact yi nekk ci téléphone bi yëpp. Mais nag avant ngay def kii, avant ngay ok application bi, bu fekkee contact yi la, avant ngay ok application bi, bu fekkee sa téléphone da ngaa jël sa contact nga denc ko ci sa compte Google, en même temps aussi sa nga am double SIM, SIM bu nekk nga def ci ay contact te contact yi différent. Léegi li ma lay conseiller mooy nga fay puce yi ba nga xamante ne si contact yi nekk ci email bi rek moom mooy fonctionner, nga door ko def. Bu ko defee yi nga xam ne moo nekk ci email bi bu nekk en double mu supprimer ko. Boo defee noonu email ba pare, après nga kiiwaat, nga jël nga def ko affiché bi, maanaam contact yi puce bi nga xamante ni moom nga bëgg mu détecté ko. Bu fekkee SIM 1 la nga def ko noonu, SIM 2 nga def ko noonu. Mais boo ko bàyyee noonu moom contact yi nekk ci kii bi yëpp lay kii. Bu ko defee da bu fekkoon da nga enregistré turu si la Ndanane ci email bi, kii enregistré ko ci kii puce bi, maanaam bu ko gisee mu nekk même nom rek da koy détecté, après tamit da koy supprimer. Waaw, loolu tamit conseil la quoi. Léegi boo defee nii ba pare, comme ni ma defoon léegi détecté na, gis na fii nii 138 contacts yoo xamante ne si en double la, yaa ngi gis. Léegi 138 application yi yëpp, 138 contacts yi yëpp dafa nekk en double. Léegi bu fekkee da nga bëgg a supprimer, da ngay bës d'accord. Léegi soo bësee d'accord nga bës supprimer. Léegi boo bësee supprimer rek, automatiquement daf koy supprimer, day supprimer yi nga xam ne yëpp dafa nekk en double quoi. Yaa ngi gis, nga bàyyi ko mu supprimer supprimer ba léegi kii, léegi suppression bi àgg na. Léegi gis nga, léegi nag bu fekkee nag bi nga xamante ni si moom mooy détecté photo yeeg vidéo yeeg clip bi, boobu moom da ngay ñëw ci bii duplicate bi comme bii moom. Mën ngaa télécharger nag bu la neex ci yooyu, ndax yëpp boo télécharger la koy def. Mais man bii laa yor sama téléphone quoi. Comme neex tamit nga kii nga télécharger boobu comme ci laay kii.
Léegi bu fekkee da ngaa bëgg mu def analyse complet, maanaam vidéo yëpp ak son yeeg kii yëpp, da nga koy bàyyi fii mu nekk nii, analyse complet. Bu fekkee da ngaa bëgg son yi kese, analyse son yi kese, nga def analyse audio, audio analyse. Après bu dee fii vidéo à analyser, photo à analyser, document à analyser, analyse complet, photo recovery. Yaay choisir bu la ci neex rek nga def ko boobu. Léegi déjà moom mi ngi analyser quoi, mi ngi analyser nii, analyser maintenant, mi ngi analyser kii bépp fichier bu ci nekk rek, muy vidéo, son ak photo yëpp, ak yi nga xamante ne tamit nekkul ay photo, mel ne ay fichier, ay documents yi la envoyé deux fois sa téléphone, daf koy détecté. Léegi bu ko détecté rek, léegi boo ko defee nga supprimer ko. Loolu boo ko defee, boo après boo génnee, da ngay gis que ni sa téléphone am na assez d'espace par rapport ak avant nga koy def. Waaw, moo tax képp ku nekk daal war nga ko. Léegi analyser ne ko ba pare, yaa ngi gis, gis nga soo jéey bii nii def ko, yaa naa ñaata la fa nekk, trois fois soo jàmm, donc trois fois. Yaa ngi gis, gis nga nii la koy def. Lépp lu fi nekk rek, lépp lu fi nekk rek, bu la jàll, lépp lu fi nekk, gis nga tuur nga def audio, lépp lu fi nekk rek daf koy kii. Boo defee audio, gis nga audio yi moo nekk nii, vidéo yi mooy nekk nii, gis nga tout la ko def. Léegi après da ngay def supprimer fii nii. Léegi boo defee supprimer, nga def d'accord. Boo defee d'accord rek, nga bàyyi ko mu patienté wu. Bépp lu ci nekk rek daf ko supprimer. Parfois nag boo ok, dafa lay mel ne lu la yóbbu ci sa biir stockage bi. Léegi bu la defee stockage, da ngay ok ci trois points yi nga xamante ne si moom moo nekk ci kii bi, trois points yi nga xamante ne moom moo nekk ci kii. Xaaral ma woon la ko. Waaw, parfois boo ok nii la lay indil, da lay indil fii nii sa téléphone. Léegi da ngay ok ci trois points yi nii. Léegi boo ci ok, da lay laaj téléphone ak yii yëpp la lay laaj. Bu ko defee nga def mémoire. Bu fekkee mémoire, bu fekkee son yi ci mémoire bi la, nga def mémoire. Bu fekkee ci téléphone bi la, nga def téléphone. Léegi boo ko defee rek, soo ok nii, day indi lii. Léegi mu indi la ok ci suuf. Boo ok rek, mu commencé supprimer ko. Man déjà dama ko defoon ba pare, moo tax du ma ko indilaat. Léegi xaaral ma duggaat ci application bi nga gis. Léegi gis nga affaire yi moo xaw a bëri, 956 yoo xamante ne si yëpp ay répétition la. Te lii nii day tax téléphone bi, bu fekkee carte mémoire la, carte mémoire bi day du am espace. Bu fekkee téléphone la, téléphone bi du am espace. Moo tax di nga koy bàyyi mu analyser ko. Nga 956 yi ay audio la, yi ay vidéo, yi ay photo, mooy loolu noonu. Waaw, lii daal képp koo xamante ni yor nga téléphone rek, war nga ko essayer quoi, ndax baax na trop, day tax nga gën a am espace. Waaw, di leen wax ne ngeen wéy di abonné, di aimer ak di partager ngir ñuy gën di am motif di def vidéo yi. J'espère que astuce bi amal na leen njariñ. Di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah. Jërë ngeen jëf, jaajëf sama gaay.